أغناني الله رب الجن والبشر
عن الأنا والأذى بالسكر والبشار. أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بالسكر والبشار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد أمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyoo bu baax te di leen ziyaara, di amati mbég bu baax ci taxaw seen kanam ngir fas yéene ànd ak yéen ci leçon informatique yooyu ñuy def tey jii di àllarba, 2 fan ci weeru Zilqa'da, nekk le 26 ci weeru juin 2020. Ba tey ñuy continuer leçon yooyu nekkoon ci Microsoft Word 2010, nga xam ne pour sama texte la. Yaakaar naa ñu ngi ci avancé tey. Yaakaar naa mooy suñu épisode bi nga xamee ne moom mooy épisode 9. Kon yaakaar naa ñu ngi ci sori. Ba tey dañuy continuer leçon yi. Tey ñu ngi gis beneen liggéey bi ñuy def, mooy naka la ñuy defee suñu ligne yi ñu am mu nekk ay colonne, comme ni nga xamee noonu lañ ko gisee ci journal yi. Nga xam ne boo xoolee mbind yi dafay mel ne ay colonne lay nekk. Naka lañ koy fexee war ko ci suñu texte bi dañuy gis tey, mooy ci façon boo xam ne dafa nekk arabe, waaye ak façon boo xam ne dafa nekk en français. Bu ñu sélectionné suñu texte bi, lañ bëgg mu nekk ay colonne. Exemple, diggante bi laa bëgg ay colonne, damay sélectionné nii ba fii nii, wala ma ñëw ba fii nii ba ci ligne bii nii. Bu ko defee après ma ñëw fan, ma ne xaaral ma ñëw fii, maa ngi ju mise en page la bëgg wax, ma ñëw ci onglet mise en page. Yaakaar naa fii ñu ngi fi doog a ñëw. Ma ñëw fii ñu woowee colonne, fii nga gis ñu bind fii colonne, ci laay cliquer. Bu ma cliquer danaan may un. Boo xoolee mooy lan? Mooy que ni fi ñu doon boo xoolee lépp benn colonne la. Bu ma bësee fii deux, dafay daal di nekk ñaata? Dafay daal di nekk deux, deux colonnes, dafay daal di nekk deux, deux colonnes. Bu ko defee ma sélectionné ko, ma amal benn leen lu ñu bëgg a def, man xamal sélectionné ko fii nii tamit, ma ñëw ma def ko mu nekk trois colonnes. Ñu xoolee fii kon, au lieu que muy nekk deux, waaye dafay nekk trois colonnes, nga xam da ngay commencé de son vrai nom di lire. Boo àggee ci ba ci il faut plus connu sous, ñëw ba fii car son enseignement, daal ñëw daal di ñëw fii. Nga xam ne kon boo xoolee, boo jàngee nii comme journal ñu ko jàngee ci en français, nii nii lay tege woo. Ba tey dama sélectionné ko, ma am leen mu ci leer mooy que ni boo ko bëggee dindiwaat yi yëpp, mën naa def nii rek un. Bu ko defee boo day daal nekkaat un, mooy lépp day daal nekkaat benn colonne. Waaye nga bàyyi xel leen mooy que ni boo ñëwee ci fi colonne yi, li gën mooy lan? Nga dugg fii ñu woy autre colonne, au lieu que nga ñëw di tànn ci fii benn, ndax fii am na ay possibilité, waaye fii la ko gën a am ay possibilité, mooy fii ñu bind autre colonne. Bu ma ci cliquer nii, moom dafay indi tableau bii nii. Tableau bii nii, boo xoolee fii ñu bind nombre de colonne, mooy yow yaa xool ñaata colonne nga ci bëgg. Bu fekkoon ne fee da ngaa soxla 4, bu ñu xoolee fii bi ñu doog a dugg amul 4, fii 3 ci lay am, waaye fii mën nga am 4 exemplaire. Ndax bu ma defee nii 2, bu ma yokk, gis ngeen fii dafay nekk 2, même fii dafay nekk 2. Bu ma defee 3, gis ngeen fii dafay nekk 3, même maa ngi ci 3 bi. Waaye bu ma defee 4, boo xoolee fii amul fenn bu am 4, waaye fii dafay am li nga xam ne moom mooy 4. Bu ko defee bu ma cliquer nii, kon léegi damay daan am li nga xam ne moom mooy 4, 4 colonnes lay am. Ba tey tamit colonne yooyu, bu ma ñëwee ci fii nii, boo xoolee espace bi ñu soree nii, boo xoolee diggante bii nii ak diggante bii ak diggante bi ni ñu soree, mi ngi nekk ci ñaata? Mi ngi nekk ci 1,25 centimètre. Bu ma ko bëggee yokku, mën naa ko gën a yokku. Xaaral ma def ko 2 ngir li may def ngeen gën ko gis. Mais def naa ko deux colonnes. Waaw, xool leen espace bi ni mel. Man xaaral ma gën ko yokku, mu gën a sore. Ma ñëw ci fii nii, espacement bi, ma gis ma yokku yokku ba am exemple, ma def ko dama nekk 2, daal di ok. Gis ngeen bu ma xoolee dafay gën a sore, dafay gën a sori. Bu dee nag dama ko wàññi, comme tey jii ma ne xaaral ma def ko mu nekk, mi nekk 1,25, ma def ko rek exemplaire, def ko nii comme bu nekk bu ndaw nii, daal di ok. Gis ngeen dañuy gën a jege, dañuy gën a am ak jegeyantoo ci seen diggante ñoom. Kon bu ñu duggee ci autre colonne fii nii, da ngay am ay possibilités yu bari bari. Bu ma neexee ma def ko mu nekkaat 1,25 centimètres yooyu, wala yaa xam nombre bi nga bëgg, wala Ko xaaral def ko 1, après ma defal ko deux exemplaires nii, mu nekk 1,25 centimètre, ma ok. Kon léegi sama colonne léegi 1,25 centimètre moom mooy seen différence, moom mooy tax diggante ñaari colonne yi. Léegi nag bu fekkee ne da ngaa bëgg lu ñu woowee benn ligne séparatrice, comme mooy fii nii, gis ngeen fii ñu bind ligne séparatrice laay cliquer. Bu ma cliquer léegi, kon colonne bi léegi, colonne léegi dafay am benn ligne bi leen séparé, nga xam ne booy lire, boo liiree ba fii da ngay xam ne doo war a continuer fii, waaye da ngay continuer lire nii, lire nii ba keroog ngay àgg ci été bii. Bu defee ligne bi mooy nekk ligne séparatrice bi, nga ñëwaat daal di continuer waat fii ba keroog nga àgg parler. Nga xam ne boo xoolee kon bu baax sa colonne yi am na benn ligne boo xam ne mooy ligne séparatrice. Même bu doon dafa nekk 4 tamit, c'est la même chose. Bu ma defee sama colonne mu nekk 4, comme tey jii nii nekk na 4, waaye ñoom ñëpp dañuy am li ñuy woowee ay ligne séparatrice. Bu ñu xoolee suñu colonne yi yëpp am li ñuy woowee ligne séparatrice. Bu ko defee nag, colonne yooyu ngay gis nii, bu ñu xoolee fii nii ñu def largeur de colonne identique, boo ko désactivé bu waaye yow dafay am lu ñuy woowee colonne 1, colonne 2, colonne 3, comme colonne 1, colonne 2, colonne 3. Colonne bu ci nekk da ngay xool largeur bi, bu la neex nga yokk ko, comme bii nii largeur mën naa ko yokk, waaye espacement yi bu ma neexee ñaari yi nii ñu xaw a jege, ñaari duñ jege, ñaari ñu sore. Comme tey ji exemplaire bu ma ñëwee ci largeur fii mën naa ko gën a yokk, comme bii nii ma gën ko yokk. Comme tey ji xool leen bu ma ok, boo xoolee bii nii moom mooy gën a jege, bii dafay gën a pousse ci nii à droite, bi nga xam ne moom mooy première colonne bi, ndax ci laa doon rek li nga xam ne moom mooy largeur am. Waaye espacement yi tamit bu ma neexee ma ne xaaral ma gën ko wàññi, ma gën ko wàññi mu nekk comme nii, ma ok. Kon boo xoolee kon boo espacement yi moom it dafay gën a pousse ne, ndax boobaa ñii kii nii moom ñi lay sësaloo. Donc ni si espacement yi dafay gën a am tamit tuuti espacement boo xam ne moo ci am. Kon bu la neexee, bu fekkee ne dafa désactivé wu, bu la neexee da nga koy, bu fekkee ne da nga def benn colonne kese, kon boobaa benn colonne kese moom mooy liggéey bi. Dégg nga xam ne boo xoolee ñoom ñëpp ñoo ci yem. Comme tey jii moo ñëwee fii, may xaaral ma wàññi fii, wàññi nii, moo koy cliquer nii, boo xoolee ñoom ñëpp ñoo ci yem, moom liggéey bi ñoom ñëpp ñoo ci tolloo. Waaye bu fekkee da ngaa désactivé, da ngaa désactivé fii, da ngay am possibilité yeneen colonne nga mën cee liggéey liggéey boobu. Bu fekkee da nga ko kii nag, ba colonne yi ñoom ñëpp ñoo tolloo ay espacement, waaye ñoom ñëpp ñoo tolloo ci ay largeur. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy njëriñu li nga xam ne mooy colonne yi ak espacement yi ñu ci mën a def. Lan mooy njëriñu ligne séparatrice? Ma delluwaat lépp kii bi, ma def ko deux colonnes exemplaire, ngeen xam ne mooy ligne séparatrice. Wala balaa may leeral li nga xam ne moom mooy de droite à gauche boobu noonu ma ñuy bëgg a leeral te muy bii nii, xaaral ma leeral leen fii tuuti loolu seetlu mooy fii ñu bind aux sections sélectionnées. Loolu boo ko déggee mooy lan? Moo kon colonne yi du concerné leneen benn texte. Boo xoolee suñu texte bi, yeneen yi amul ay colonne. Xool leen fii bu ma cliquer nii, xool leen fii nii sama texte bi, même bu ma wàcc ba suuf amul benn colonne bu fi nekk. Fan la colonne yam? Mooy fii nga xamee ne mooy li ma sélectionné kese. Waaye bu doon dama bëgg sama texte bi lépp nekk ay colonne, kon boobaa damay cliquer fii nga xam ne mooy section sélectionné, da def à tout le document. Xoolal bu ma cliquer, boo xoolee sama document bi yëpp dafay daal di nekk ay colonne, même yi nga xamee ne sax seen yoon nekku ci sax dafay daal nekk ay colonne. La moo tax? Ndaxte dama ne ko sama document bépp. Kon bu fekkee ne bi yow bëggoo document bépp, kon dama naan ko lan na nekk li ma sélectionné kese laa koy wax. Kon bu ci laa ko yemale. Bu ko defee mu daal ko ci yemale. Ma defaat lépp mu nekk un, wala boog ma andee tuuti bu ñëwaat fii fi nga xam ne ci laa ko defaree woon. Nga xamee ne damay def comme ni sans inversé bi rek, ma sélectionné waaye lépp ci contrôle A, def ko deux. Toujours lépp loo def rek, yaakaar naa jàng nañ ko, moom mi ngi yem ca fa nga defaree woon rek. Moo ñëwaatee fii nii, ma ne xaar ko li nga xam ne mooy li may sélectionné, def ci mu nekk deux. Boo xool nag ligne séparatrice bi moom du activé mukk ni fekk amoo ay colonne. Fi ne boo xoolee bu mooy dugg du kii du activé, waaye fi ne bu ma defee deux colonnes rek nga seetlu na activé wu na. Bu ma ok, mu am ligne séparatrice. Boo ko bëgg nag da nga koy désactivé, mu daal di jeex. Kon ñu ngi woon ci bu fekkee ne li ñuy def dafa nekk français, waaye ñu xool bu doon dañoo am benn texte arabe, comme tey jii mu am fi benn texte arabe, comme tey jii exemple texte bi nga xam ne Sëriñ Fall Mbacké Soda ko bindoon. Ñu xool texte bi nii tuuti, li ma ci amal njëriñ mooy que ne naa xool naka laay defee mu ne am colonne. Xam nga bu ñu xoolee fii mbind mi dafay commencé gauche jëm droite. Bu dee nag arabe dafay commencé droite jëm gauche. Kon moom dana am tuuti lu ci soppi. Xoolal bu ma defee nii, bu ma sélectionné lii ne kese, lii kese laa sélectionné. Xool leen bu baax. Bu ma ñëwee ci fi nga xam ne mooy sama mise en page bi, mu ñëw ci colonne fii nii, Moom bu ma ñëwee fii nii, xoolal, bu ma defee deux directement fii nii, boo xoolee moom mbind mi fi lii nii moo waroon a nekk. Xooleen bu baax, xoola boo leen xoolee fii, ligne bi mi ngi commencé fan wa minal ma'ruufi ala ta'allum. Ndeysaan, texte bi di wax ci wàllum sax xam-xam ni mu nekkee ak ci bépp doomu aadama, rawatina ci mboolem sariya yi jiitu woon. Bu ñu xoolee, mi ngi commencé wa minal ma'ruuf, mooy texte bu am solo sax. Mais wa minal ma'ruuf gii nii, xoolal, bu ma ñëwee fii nii, moom bu ma ñëwee ma def ko deux, xoolal, moom boobaa da koy changé. Au lieu que mu commencé wa minal ma'ruuf, au lieu que mu ñëw commencé fii, waaye moom da koy def fii. Kon nga xam ne kii liir moom bu ñëwee fii lay commencé liir, jàpp ne fii la commencé, fekk ne commencé wut fii. Kon bu baax, lan mooy ci pexe? Mooy fu ne boo xoolee ñun suñu texte bi lépp mi nekk arabe, gis ngeen, comme fii arabe, comme nekk na arabe, waaye mbind mi commencé wut arabe. Kon nan la ñuy def? Mooy kon dañuy ñëw ci kon bi kon ñun fii nii arabe bi fii duñu arrangé, kon fii nii arabe bi duñu arrangé, fii bu dee français bi xëy na moo tax ñu mën ñu arrangé. Kon dañu ñëw fii ñu ne autre colonne. Léegi nag nga daan ne ko nag de droite à gauche, mooy que ne mbind mi ne commencé à droite dem à gauche. Xoolee fii maa def lan, ok, même bi ñu doog dugg sax gis nañ ko. Wala gis nga, xoolee bu baax nag mu daa koy doog a changé def wa minal ma'ruuf an ta'allum haqqun li kulli insaan. Bu ñu xoolee moo nekk fi nga xamee ne mooy suñu texte fi la commencé, bu ñëwee ba ci an ya'tanu bi haqqun haqqal inaaya, bu defee mu daal doog a normal. Même boo xoolee sax bi nga doog a dugg fii nii tey ji, exemple mi ngi nekkoon de droite, même fii tamit normal woon na, waaye boo xoolee même fii tamit texte bi li ëpp fii lay positionné. Kon li nga xam ne ci la autre colonne amee njariñ mooy que ni moom daf lay permettre pour yow nga xool yow noo ko bëggee. Ma def de droite, bu ma bëggee def ay ligne ma def ligne, moo defee boo bëggee def trois lignes ma def trois lignes, ça dépend kenn ku nekk espacement yi ñu ko waxoon léegi. Boo neexee ñu gën a sore, mën a xam gën mu gën a sore at ok nii, gis ngeen. Bu fekkee espacement yi dafa yaatu, mën naa ko gën a wàññi, ma ko loolu dafa ëpp 3,9 centimètres yi, ma wàññiwaat ko ba mu nekk comme 0,6, gis nga. Waaye dañu gën a jege. Bu fekkee nii baax na nga bàyyi, bu fekkee nii baaxul ma ne ko lii dafay xaaral ma wàññiwaat ko tuuti tuuti, yokk ni tuuti, def 1,2 centimètre, ok. Bu ko defee nag fii nii ba ñu xoolee suñ colonne ni mel nii, ba doon seetloo comme ko diggante bi ngi ni am nii, am ko diggante am diggante bi. Même boo xoolee ci suñu règle yi, règle yi moom moo lay mesurer sa texte bi fan la commencé, fan la yam. Ñu xool première colonne bi, ñu xoolee gis ngeen mooy fii diggante lu wax li kese moom mooy diggante bii nii. Bu dee deuxième moo nekk nii, bu dee troisième moo nekk nii. Fi ñu toll nii bu ma neexoon tey jii ma sélectionné lii, gis ngeen, xool ma sélectionné diggante bii nii, xoolal da koy pousse ngi jàpp ci kii bi nga xam ne moom mooy retrait bi, da ko pousse nii, gis ngeen, xool dafay gën a pousse. Kon bu boobaa dafay am lu wàcc dem feenee. Bu ma neexee baa koy andi soit mu ñëw nii, gis ngeen. Bu ma neexee fii nii mu gën ko wàññi mu ñëw nii, gis ngeen, wala ma gën ko yokk ma jaare ko nii. Waaye fii nii bu dee yow mënoo sa curseur, mënoo liggéey yi nii, mën ngaa jaxase li nga xam ne mooy say colonne. Waaye boo ko mënee moom mën nga di régler fi espacement yi au lieu que nga dugg ci espacement yi nekk fee ne nga xam ne fii nga yem di yem fii. Bu bëggee fii bii nii nga pousse ko mu ñëw nii, gis ngeen. Mais bu ma defee nii mu ñëw nii, boo xoolee toujours fii nii kon espacement yi mën naa ko ci régler ba nga xam ne dañuy gis ngeen, boo xoolee ni ñu gën a jegee nii mën naa ko gën a sorele, ma def ko nii ma yow na meloon diggante bi ma pousse ko mu ñëw nii, ma pousse ko nii, gis ngeen. Comme liggéey boo ci bëgg a def rek mën nga koo def. Kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy li aju wàllum ci colonne yi ak boobu liggéey ñu ci def, ndax bu ñu xoolee bëri na lañ ko utiliser lool ci journaux yeeg ak yi nga xam ne moom mooy yenn soxof yi nga xam ne yi ñuy liir ak yu ni majale yeeg yu ni mel. Kon boo ci bëggee def benn colonne, même boo doon def sax benn way, ay way comme bayit yi nii, mën nga jëfandikoo colonne yi. Waaye incha Allah xëy na ci bu ñuy jàng way incha Allah danañ ci ñëw gën ko cee yaatal. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon leçon tey bi. Ñu leen ciy jégalu bu baax, lépp lu ci lënt jikkoy jaaxle jaaxle la ak sila sila, comme ni ñu koy waxee sax, lu ci leer ci tafeex suñu borom la. Wa maa tawfiiqi illaa billaah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.